Sëfu ko natt. Moom Seexul Xaadim bëggoon weeru koor mbëggeel koo xam ne nii ëpp na xel. Weeru koor fu mu saana jublu mu di ko tertu, tertu koo xam ne nii da ciy wane ak cofeelam, di ci wane màggaayu weer bi, di ci wane ngëneelu weer bi. Seexul Xaadim nañu ànd ak moom ci xasidaam gii di yaa xayra dayfin, tam tertoo koon weeru koor, muy xasida gu neex, xasida gu yéemu. Sëñ Tuubaa ba nga ko tàmbalee ne: yow weeru koor yaay gën gën gi gan goo xam ne day ñëw àndaale ak xar kanam gu rafet, xar kanam gu ubbeeku, ànd ak mbégte, ànd ak ndollent, ànd ak ndimbal. Kon ñi ngi lay dalal di la tatagal ci lu amul ab. Yow weeru koor musoo dañ di gan gu tedd, gan goo xam ne dañuy ziyaare ba faw, waaye gan goo xam ne dañ ko war a teralee berndey topp Yàlla ak njub. Weer woo xam ne nii dafa màgg fa suñ borom mi nga xamee ne amul bokkaale. Weer woo xam ne dafa màgg ci ñi am xam-xam. Weer woo xam ne dafa màgg ci ñi ragal Yàlla. Weer woo xam ne dafa màgg ci ñi am njub. Yow weeru koor musoo dañ di far ay bàkkaar, musoo dañ di faj aajo, musoo dañ di dàq lëndëm lëndëm ak ay ayib ci xol. Yow weeru koor, weer bi nga xamee ne seytaane dañ koy tënk, yaay tënk seytaane ak lépp lu ànd ak seytaane. Yow weeru koor bi nga xamee ne yaay may ñi jëf lu baax, yaa leen di may ak sell. Yow weeru koor yaay dàq bépp njàqare boo xam ne nii dana xatal sunuy xol, yaay dàq bépp nax-nax. Yow weeru koor yaay ñuy indil at mu jot loo xam ne danañ ko taxee mu jógee ci tabuk suñu borom bi nga xam ne mooy almughni, mooy karim. Yow weeru koor sa biir lanu suñu borom mayee guddi goo xam ne mooy laylatul xadar, di guddi ngëneel ak guddi naataange. Waaye yow weeru koor, man Sëñ Tuubaa dama laa bëgg bëggu jëmm, dama laa bëgg goo xam ne bëgg goo xam ne amul lu ko féete kaw. Yow weeru koor yaay sama mébét. Yow weeru koor nag maa ngi sàkku ci yow sa biir suñu borom jox ma isxaab texe di fexeel bu ànd ak benn dëng-dëng. Yow weeru koor maa ngi tuub ci yow, waaye maa ngi wéy ba fawu ci yow, ànd ak tudd dina tudd, ànd ak sant Yàlla, ànd ak alxuraan ngir jëm Yàlla ñuy yaxat. Yow weeru koor, ci weeru rajab laa tuuboon, weeru saxbaan ñëw ma tuub, waaye nag tuub googu nag maa ngi koy beesal ci biir sa biir. Yow weeru koor, yow weeru koor nag ma seedal ne jël naa alxuraan, te alxuraan ngëpp ko ba bis ba nga xam ne ci laay laxas, muy bisu gaawu ak dibeer. Yow weeru koor nag ma seedeel bëgg gi ma la bëgg. Te it yow weeru koor na nga nekk sama soppe bisub tasaay, bisub tiitaange ja, bisub njàqare ba. Yow weeru koor man Sëñ Tuubaa dama laa bëgg bëgg koo xam ni àndut ak benn triche. Kon weeru koor dalal jàmm, weeru koor ñu ngi lay tagal ci amul ab. Bu ñu xoolee bayit yii dañ ci gis ci ñetti barab lu ci ne Sëriñ Tuubaa di feeñal cofeelam gu mag, cofeelam gu rëy gu mu am ci weeru koor. Kon nanu xam ne weeru koor mi ngi noonu, nan ko sopp, nan ko bëgg, nan ci tuubal sunu boroom, nañ ci ngoy tudd Yàlla, nañ ci ngoy sant Yàlla, nañ ci ngoy alxuraan. Yàlla nañu Yàlla def ci ñu bokk ci nga xam ne dañoo bëgg weeru koor mbëggeel gu dëggu, di teral weeru koor ci bernday topp Yàlla ak bernday njub. Yàlla na weeru koor wi dàq bépp njàqare bu ñu am, Yàlla na weeru koor wi ñuy bëgg dugg dàq bépp jafe-jafe bu ñu am, jàngoro ji nekk te lu jël ñu, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee ci barke weeru koor. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Yàlla li nga xamee ne moo tànnal mbindeefam yi ay weer, waaye am ci weer yoo xam ne nag da caa tàllalal ñi gëm ay yiw ak ngëneel. Sun borom moomu nga xam ne moo def weeru koor muy sangu weer yi, maa ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, amul ndend, amul bokkaale. Maa ngi seede ne Seydina Muhammad ab jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadimam ak ummatam ak xeetam, te sëlmal ci moom ak sëlmal. Mbokk yi, diir bu gàtt rek weeru baraxlu jeex, weer koor ñëw ci.
Muy weer wu tedd, weer wu barkeel, weer woo xam ne ci la suñu borom wàcc Alxuraan. Muy weer woo xam ne nii dañ ciy ful tiyaabay jëf ju baax ji, waaye weer woo xam tamit dañ cay ful fayub jëfi safaan ba. Woor weeru koor nag dafa war ci Alxuraan, war ci sunna, war ci dëppoog borom xam-xam yi. Bu dee ci Alxuraan, sunu borom moo ne: yéen ñi nga xamee ne gëm ngeen Yàlla, faratal naa ci yéen koor ni ma ko farataale ci yi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, ndaxte amaana ngeen am ragal Yàlla. Sunu borom wax ba tey ne weeru koor mooy weer bi nga xam ne ci laa wàcc Alxuraan, waaye nag képp koo xam ne fekk na ci yéen weer wi na ko woor. Bu dee ci sunna, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne lislaam ñu ngi ko tabax ci juróom. Ba ci njëkk mooy seede ne amul benn buur dul Yàlla, Seydina Muhammad ndawam la, taxawal julli, joxe asaka, woor weeru koor, aj mag. Mboolem boroom xam-xam yépp, mboolem ujma yépp, mboolem umma bi yépp dëppoo nañ ci waru woor weeru koor. Weeru koor bi nga xam ne dañ ciy jéng saytaan, dañ ciy tëj buntu sawara yi, dañ ciy ubbi buntu àjjana yi. Mboolem nit ki di jëf moo ko moom ba mu des koor. Koor moom Yàlla moo wax ne man maa ko moomal sama bopp, man suñ boroom maa koy fayal sama bopp. Koor day aar ki woor wëlif ay bàkkaar, boole ko nag ki woor day am ñaari mbég, suy dog day bég, waaye bis bu muy dajeek boromam, waxtu bu muy dajeek boromam day bég. Koor day rabbu ab jaam yawmal qiyaam, taxaw ci kanam suñu borom na Yàlla jaam bii maa ko tere woon lekk, tere woon ko naan, tere woon ko bànneexam ci bëccëgu weeru koor, kon Yàlla nag ma ko rammul, ñu ramm. Ajjana am na bunt bu ñuy wax xarayaan, bunt boobu kenn du fa dugg lu dul ji daan woor. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk weeru koor wi ñu farlu ci jàng Alxuraan ak di ko jàngalante ak di setantal mahnaaya, tey di sàkku njëggalu suñu boroom ci weeru koor wi te jaaree ko ci taxawee guddi yi. Jël nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi nee na képp koo xam ne taxawe nga weeru koor, maanaam di naafila ngir gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, suñu borom jéggal la say bàkkaar ya jiitu woon. Mbokk yi, weeru koor mi ngi noonu, weer wu màgg la, weer wu tedd la. Jël nañ ci Ibnu Xusayma ak Albayhaqi ak Ibnu Hibaan, ñu jëlee ci Salmaan al Farisi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxanteeg ñun, daf ñoo defal ab xutba bis bi mujj ci weeru baraxlu. Mu ne ee yéen nit ñi, weeru màgg, weeru barkeel mi ngi nii tiim leen. Weer la woo xam ne nii am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer. Weer woo xam ne nii suñu borom def na koor ko muy farata, waaye taxawee guddi yi nag di naafila muy ak coobarewu. Ne weer la woo xam ne nii képp ku ci def benn lu baax ngir sàkkoo jege Yàlla, da ngaa mel ne ku joxe farata ci beneen weer wu moom. Weer la woo xam ne nii képp ku ci joxe benn farata, da ngaa mel ne ku joxe 70 farata ci beneen weer wu moom. Yonent bi ne weer woowu weeru muñ la, te muñ nag fayam yoolam mooy àjjana. Weeru ndimbalante la, weer la woo xam dañ ciy dolli wërsëgu ku gëm Yàlla gi. Weer la woo xam ne nii képp ku ci dogal ku woor ñu jéggal la say bàkkaar, nga am tiyaabay ku goreel ab jaam ci sawara, ba noppi nag nga am yoolu kooku nga dagaloon tam woor, yool bu toll ni ab yoolam te du wàññi dara sag yool. Mbokk yi, Seexul Xadim dafa bëggoon weeru koor mbëggeel goo xam ne amul ab mbëggeel gu mag.